Mais état daal am na doole yi am na doole yi jàppale leen.
Voilà. Non, non, ñi faatu dañuy fàtte souvent ñi jaaroon ci géej gi.
Jàppale leen, mais nag lu ñu leen jàppale jàppale.
Lan moo leen jaaroon ci géej gi?
Merci beaucoup.
Ñi ko def ñi ko def nañ leen taxawal ñi diw ak diw ak diw bokk nañ ci ñi rey nit ñi.
Situation yi ñu doon dundoo Sénégal.
Ak arme yi.
Et où est le numéro 9?
Arme yi ñu jëndoon.
Le numéro 9.
Numéro 9.
Non.
45 milliards.
Arme yi ñu jëndoon.
Waaw.
Ana arme ya?
45 milliards yi.
Ah.
45 milliards armement.
Waaw, arme yooyu anam loolu nañ ko war de.
Ministère de l'environnement.
Dana feeñ.
Arme ya ña ko yor dañoo bëri pexe de.
Dañu tudd ca présidence.
Ña yor arme ya. Nañu wax ne arme yi récupéré nañ ko.
Dana feeñ.
Arme bi jëlaat na ko.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na.
Loolu dëgg. Waaye arme yi jënd nañ ko, mu nga pale.
Ah.
Yàgg na, récupéré nañ ko.
Ñeneen a falu. Nañ ne arme yooyu ñu ñuy jëndoon, récupéré nañ ko, mu ngi bërëb sàngam, nit ñi seen xel dal. Ndax bu dee mu ngi ci ay nit ah.
Te balaa maa dee ñenn ñi ci ñun naan waaw président comme falu na dafa war a dem dëkki palais, nooy dëkkee palais bu am arab.
Yow arme yooyu nga gis.
Daa wóor. Ah, daa wóor.
Arme missile yi am na.
Ah, am na
Waaw, mais loolu xam nga lu ko
Mooy
Ah,
feeñal.
mystique.
Mystique.
Waaw.
Ah, mooy.
Moom palais duñ fa dugge noonu.
Ñu ne nañ dem seen kër yee yaay nañ dëkki feneen.
Marème Faye Sall duggewu fa woon noonu.
Ah.
Way.
Xamal ñu.
Palais miir yëpp dañ ko miine.
Te nag imam
Dañ ko.
Dañ ko miine.
Imam.
Mooy.
Imam.
Xam nga tey boo xoolee lii, dañ koy taf fi mu nekk papier, mais ci gannaaw miir bi, ci gannaaw papier bi, genre plâtre lañ koy def.
Waaw.
Waaw.
Fii yëpp dañ koy armé gàllaaj.
Waaw, dañoo ñeme sëriñ nag ñoom.
Imam.
Il faut nga dindi. Man su ma doon conseiller, nu ñu ko tuddee ti Jomaay.
Boo koy wax.
Yooyu yëpp danañ ko xool. Am na genre tapis boobu nga xamante ni bu ñuy def conseil des ministres, da koy féete ci gannaaw.
Waaw. Ah, waaw.
Nañu xool miir bi.
Changé nañ salle ba.
Ah.
Déplacé.
Changé na salle ba, mais miir fi salle des
Diomaye nag daa ñëwee noonu noonu rek toog nag.
Salle des banquets.
banquets, salle des banquets la. Nañu xool miir bi, ñu jéem ko lijjanti.
Imaam, Diomaye Yàllaa ko fal de.
Xanaa xanaa kon commission boobu moom.
Ah.
Diomaye Yàllaa ko fal de.
Xam naa loolu. Xam nga, xam naa loolu, mais
Bu fekkoon sëriñ ak seen pexe dong mooy tax ñoom ñu jóge fi.
Li ma la ci li ma
Wallaay kon président
Ngoone, li muy
ngoone ngoone li ma
Diomaye du ñëw.
wax li muy wax tamit am na solo, li muy wax dëgg la.
la ci mën a wax, li ma la ci mën a wax.
Ah ouais.
Mooy.
C'est clair.
Ñoom indi woon nañ fi benn marabu.
Ñan?
Maa ngi ko ñoom ci seen bopp, bëgguma tudd tur waa APR. Ñenn ci ñoom.
Mbaa du jóge ku jóge woon Inde.
Mais bi mu fi ñëwee 4 jours la def côté droite bi yëpp. AVC moo ko fi jële, mu dem ñibbi.
Nga ni la.
Moom sëñ bi.
Ah, Ousmane la doon attaqué.
Ah, Ousmane kenn ko attaqué noonu.
Kooku de ku ko laal xam.
Kooku wax naa ko ba ñu kii ko revue de presse ko.
Ku ko laal laal laalaake Usu rek yaay ji da koy
Xanaa laajte woo.
Papa Ousmane, xanaa dangaa déggu li imam wax.
ñaanal de.
Ba maa ko dégg.
Nee na benn côté bee paralysé mu ñibbi.
Xanaa laajte woo.
Mais
Bokkut ak ba tey, bokkut ak ki
Ah ah, imam, kooku
eggalewul,
jóge Inde.
bokkul ak ki gëlëmoon.
Eggalewul, xawma daal ku gërëm la, mais kii moom
Ah, imam,
Naka ngay wax ki doon
kii
bokkul ak ki gëlëmoon.
yuuxu?
moom li ma mën a wax moom, AVC côté droite.
Nga ne dafa lan? Mais kookoo gëlëmoon.
Côté droite bi moom doxatul, ñu yóbbu ko.
Daa gëlëmoon sax. Moom laataa sax loolu dafa gëlëm.
Ñoom nag tëj bi ñu
Yàlla na paralysie bi jàpp fépp.
Maam mi.
Ankañ.
Maam Ousmane, tëj bi ñu tëj
Yaram bi yëpp.
Wuy ma fépp
Ousmane Sonko.
Waaw.
paralysie.
Total.
Amin.
Barricade.
Barricade bi ñu def, c'est pas pour rien moo taxoon ñu def ko.
Waaw.
Boobu ñu ngi bàcc ci moom lu ñu mos a xam ci mystique,
Wuyul.
Ah.
ñu ngi koy wàcce ci moom. Barricade bi, c'est pas parce que dañ ko bëggoon a tere mu génn.
Te dégg naa am na ay lim yu lay waxoon ci ay nombre de jours ak yooyu.
Te boobu am na ñoo xamante ni su ma la ko tuddoon ci plateau bi du ma ko tudd. Da ngay yéemu, dinaa la ko dee après ci ruq bi ci kanam bi.
Buñ paree nga wax ma ko. Waaw.
Waaw, man kay bu ñu paree rek nga wax.
Mais ay ñoo xamante ni dañoo bokkoon ak moom Yewwi Askan Wi, jaar ci suuf ni bu ngeen bëggee atteindre Ousmane Sonko nii ngeen koy defee, kii ngeen di jël yi, kii ngeen di def, kii ngeen di teg.
Ouais. Et te ñoo bokkoon Yewwi.
Non,
Ma ne dañoo bokk.
Daan toogandoog ñoom.
Pa Ousmane, bàyyi imaam wax.
Ay waay toj sa mbaar yi mu naan tës tës.
Non, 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 na yeggale faaw mu sës.
Imaam yeggalil, imaam nga ni.
Demal njëkk
Bàyyi imaam wax.
Ñu ne nañ ko barricadé 55 jours, n'est-ce pas? Du 55 jours.
Waaw.
Waaw, waaw, moom la.
Bi ñu paree ñu ne am nañ ko dans l'ordre, mais li ñu doon def pour mu won leen test bi ñu def pour mu won leen ne am nañ ko, xam nañ ni li ñu liggéey dara jàppul.
Ja jàpp.
Léegi nag ci li ñu indi problème mu portable,
Mooy vol de téléphone ci àjjuma ja.
téléphone bi ñëw teg jël ko yóbbu, mais dañ lu nekk def nañ ko.
Waaye lan moo tax ñoom lu ñu teg, lan moo tax ñoom lu ñu teg Yàlla teggi ko?
Déedéet, ñoom kay dañ koo jël yóbbu waa ji gën a am doole. Ah.
Waaw, xam nga tey Ousmane dafa am, xam nga Ousmane li mu wuuteeg ñoom dafa bëri lu ñuy tuddee jourmanier.
Parce que koy jiiñ viol ba ci sàccum téléphone.
Jourmanier mooy xam-xamu fétiche, xam-xam bu ñuul, moom la ñuy jëfandikoo. Même ñi ñu yaakaar ci ñoom kurus. Tey dafa am loo xamante ni tey ki nekk ci dëgg boo koy xeex ak kurus, sa kurus googu da ngay xëcc ba sonn du jàpp. Ousmane nag ñi ko doon protéger gannaaw Yàlla subhanahu wa taala, ñooñu seetu ñu ci woon retour.
Waaw.
Dañ ko doon jàppale te Yàlla rek tax.
Dañ ko def parce que xam nañ ni kii mu ngi ci dëgg.
Pare na.
Moo tax bu ñu dogee xaatim wala ñu dog mu sàllas wala ñu téye kurus, rapidement day def effet ci ñoom.
Loolu mooy Boomerang.
Lii moo gannaaw Yàlla.
Bal dem bal dem.
Gannaaw Yàlla ak ñaanu way juram.
Waaw.
Lii moo sauvé Ousmane Sonko.
Am na ku ne sëriñ yi sax kër gi bañ leen dajale woon daa mujjee tàkk.
Buñ tàkkee
ba pare ñu xuloo seen biir.
Yi ci nekk kenn mënu ko wax.
Li nga wax dafa am ay nit yoo xam ne ay nitu Yàlla lañu.
Way.
Ay borom xam-xam yoo xam ne reyuñu ginaar, suuluñu, takkuñu, diwuñu.
Dëgg la.
Ñooñu dañoo jëloon seen initiative bopp.
Dëgg la.
Di ñaanal Ousmane Sonko, santu leen ko.
Suba ngoon.
Am na ci benn sëriñu daara boo xam ne chaque suba teel, balaa xale yi di dem di yalwaane, dañuy wàccee kaamil chaque jour Ousmane Sonko. Fekk boobu mu ngi ci kaso bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Chaque jour dañ ko naan wàccee kaamil def ko àddiya.
Dëgg la.
Léegi yow loolu Alxuraan nga xam ne Yàlla moo ko wàcce. Te li ñuy def yëpp ak li nga ñaan ci sëriñ, boo ko jàngee Alxuraan, boo ko ñaanee Yàlla may la ko. Léegi loolu booy xeex ak moom ci xam-xam bu ñuul ak ci gas ak ci.
Da ngay sonal sa bopp rek.
Ndax du andi coono.
Déedéet.
May ma imam baal ma, du ma imam, du ma Du ma imam, imam baal ma.
Bal bu dem bal Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Merci.
Bu dul loolu nga wax ma.
Waaye.
Yàlla dafa ne jàpp leen juróomi yoon.
Waaw.
Waaw.
Gannaaw lépp, jàpp a gën a gaaw ci sécuriser.
Ci toj ci toj liggéey sax.
Dëgg loolu Waaw.
Waaw.
Ci toj liggéey.
Am na jamono.
Mais jàpp mu jaar yoon.
Waaw, jàpp mu jaar yoon. Waaw, léegi nag ki nga jàpp ki falu nii ndongo daara la.
Waaw, jàpp mu jaar Waaw.
Ka mu àndal ndongo daara la. Xam na luy diine. Ki leen doon attaqué ma jus makka ki yanki yanki la gëmul dara.
Waaw.
Fétiche la gëm.
Waaw.
Moo tax gañëw.
Est-ce que xam nga Ousmane toog na fekk toog na
Te moom moo daan jàpp.
Xaaral, xaaral, déglul, déglul.
Xaaral.
Ousmane toog na fekk benn toog na
Mu ngi 44. Maa la ko may. Léegi nag dama bëgg yéen ñëpp ngeen déglul ma oustaz. Imam.
Ah.
Yow sa sonnerie bi doo ko fay.
Waaw, mu mel ne kuy jaaz.
Est-ce que
Papa, maa ngi ci antenne bi.
Imam.
Imam.
Oui.
Fi nga nekk dafa baax, dama
Maa ngi ci antenne bi, papa.
Nabou, sa plateau bi doo ko def.
Kii ngi
Jarul déglu. Ci yow laa jaar tàmbalee kon.
Bàyyi ko noonu.
Xam nga Ousmane dafa am benn jour ma wax lu am solo.
Oui.
Gaa ñi commencé di ma sànni xeer.
Muy la.
Ma ni leen Ousmane Sonko bëri na koy dem di ko tàllal loxo naan ko ñaanal ma. Ousmane Sonko ko ëpp valeur ci Yàlla, moo ko ëpp ijaaba. Est-ce que xam nga bi mu nekkee kaso lan la doon jëfe? Woor ak bés bu nekk mu jàng juróomi hisib, bés bu nekk mu jàng juróomi hisib ak naafila, jaamu Yàlla.
Macha Allah.
Moo tax bi mu génnee, boo ko xoolee conférence de presse ba,
Leer gi.
Leer jantal.
Ñi xam dëgg da nga naan kii leer gu leer dafa am leer gu yaraax.
Moo naqaree bañ kay.
Ak leer gu fat boo xamante ni boo ko xoolee xam ni kii Yàlla doo nga feeñ ci moom.
Waaye.
Loolu la doon jëfe, mais am na kilifa yoo xamante ni.
Waaw, foofu laa bëgg nga taxaw fa nag.
Dégg nga mu ne foofu laa bëgg mu taxaw yéen wax doxu leen jàmm la.
Neex a bëgg Noonu la tudd, neex a bëgg Sonko.
Mi ngi nii.
Naa jàmm rek.
Jàpp baax na de ah.
Mais dañu bëgg xam.
Demal. Ah imam.
Dañu bëgg xam parce que li ñu jéem yëpp ci moom, Aïcha.
Am na ñoo xamante ni tey bu ñu toogee ak moom du ñu sañ a yëkkati Alxuraan wax.
Dañuy dem araf.
Parce que bu ñu waxee rek mu xam ne ñii jànguñu. Jëmm ji la maîtriser Alxuraan te jàng ko ci xeetin woo xamante ni mooy tajwid.
Tajwid.
Tajwid mooy ngay jàng Alxuraan bokkut ak nga ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Bon, ngoone dana ko dégg, mami dana ko dégg, nabu dana ko dégg. Mais tey su dey may nekk ca Màkka di jàng Alxuraan, tey bu yëkkatee sa karaw bopp yi taxaw.
Macha Allah.
Parce que dafa respecter règle yi. Mais jëmm ji kuy xaru wala nga nekk koo xamante ni sa yaay bëgg la wala sa baay wala àdduna bëgg la, yaa koy song. Boo koy song, li ñuy wax naan ku ko song sànku. Du ay woy.
Mollah moo ko daan wax Sonko ko.
Wallaay du ay woy, du ay woy, du ay woy. Beneen dimension la ko Yàlla cërale, te nag moo ko liggéey nag. Ku sell la nag.
Ku sell ki ñuy wax.
Ku sell la.
Macha Allah.
Xam nga yi ñuy wax naan ay Adji Sarr ak yooyu, déjà am na yu commencé di feeñ sax. Maa ngi dégg ci plateau yi benn jigéen naan coup bi moom lañ ko waxoon pour mu dox ko. Dëgg la u ñàkk a nekk dëgg. Mais xoolal rek ñi ko commencé woon ba fii.
Ñuy jëfoo.
Moytu ko daal moo gën, moo gën di ko sóoru daal. Ñi ko sóoru ñëpp.
Dañoo mujj nekk ci ay xat-xat.
Waxuma xat-xat sax, mais lu raw xat-xat, bëggatuñ dara ci Sénégal.
Waaw, non, ba pare sax imam. Imam.
Ñi ko sóoru ñëpp, xoolal li ma la wax, duñ fi toog 2 mois, 3 mois te jëluñu avion dem.
Imam, imam, lan mooy ndeyu xool nit yéene ko lu bon?
Waaw, bon.
Soxor.
Da ngaa bon parce que bon bon ngay dundee.
I ñaan i ñetti.
Bokk bon.
Bokk bon ànd ak moom.
Gàddu ko, yenu ko di dem ak moom.
Kese.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Mais looloo fi am.
Mais imam.
Yow quelqu'un ku toog naan ngoone naan kii ba ñu fiy nekk 2009 fan la nekkoon? Mais ana mbiru Yàlla?
Kenn xamul.
Noonu dañuy wax loolu, ana mbiru Yàlla 2009? Mais yow, Yàlla dafa dogal ci yow 2009 nga nekk li nga nekk.
Waaw.
Mais moom tey Yàlla daf ko ganeel. Da nga ko tudd 2009 rek, mais 10 ans yu anniversaire u Pastef. Génne ko ci 2024, nga xool ñaata at la. Booba moom mu ngi tabax loo xamante ni système bi la ngénte, yow mi koy wax. Système bi dugal ci yow nga mën a njublan, système boobu lay xeex. Moo tax mu ñëw di ko préparer 10 ans. Ousmane Sonko xamoon na ni ci kàttanu Yàlla 2019 dana jël réew mi, te 2019 dañu sàcc élection yi.
Yow ma déet.
Bu ñu ko sàccul woon mu jël réew, xamoon na ko.
Man tam néew ma déet.
Non, 2019 kay càcc gi ëpp na,
Yow ma déet.
2019 dañu sàcc élection yi, te ñun dañ ñu nax, parce que buñ
ëpp na.
Ci naka?
ñu naxul woon duñu ànd ak Idrissa Seck. Man on m'a trompé, Idrissa Seck
Caravane orange ba.
Waa ca nax ba de ngeen
la ñu ànd.
Waaw, non, ma kon imaam
bàyyee recours ba nag du dëgg.
Caravane orange.
Nax boobu nag moo ñu yóbbu ci bi ñu demee ba ci fin wu bi ñu yëgee ni ñu ngi sàcc élection yi, mais dañoo toog. Bi ñu toogee, Ousmane ne leen ñaara am, nañu xeex, nañu wàcc ci terrain bi wane ni suñu élection kenn du ko fëkk. Am ñu ne waaw, nañu wàcc ci terrain bi, ñu génn war a jubilé comme niñ ko defee woon keroog ci dimanche bi.
ñoom ñu dellu.
Am ku yolli ku jël Bourguiba,
Waaw.
jël Bourguiba taal oto, ma topp ko di ko dàqe ba mu jël autoroute à péage.
Imaam, yow yow maag yow a yam.
Kooka na.
Ah, xam nga ko, ndaamal Kajoor dafay yooru.
Koko koko la
Mbaa loolu ngeen ko jàppaloon ba mayoo leen ko ci beñe dugub bi.
Waa Nabou, li mu wax ci affaire alxuraan beeg jàng bi, moom dafay dëggal.
Il faut que ñu avancer tuuti, oui. Waaw.
Am na ku mës a def témoignage ci Ousmane Sonko ne bi mu nekkee université Gaston Berger, bu ñu jëlee vacances ñëpp di ñibbi sax, xam nga ñëpp bu ñu jëlee vacances dañuy gaawantu dem, moom dafay toog. Am na école boo xam ne foofu la demoon, àbb benn salle de classe, dem inscrire boppam fu ñuy jàngee alxuraan foofu lay cosaan.
Cheikh Tahir Fall Cheikh Tahir Fall ko jàngal alxuraan gannaaw waa Ndar.
Waaw.
Cheikh Tahir nag fii ci Sénégal laa lay tegal ne la moom, xam nga université de Pire, booy seet moo fi jiitu. Ñoom foofu lañ cosaanoo. Xaali maram Fall ko kum jàngal alxuraan nga mën, Xaali Amar Fall ko kum jàngal alxuraan nga xam alxuraan, parce que règle yi ñu koy jànge yépp xam na ko, dara réeru ko ci.
Ali Amar.
Tey bu ñuy doon def concours, foog mu toog, buñ ko ca toogul, bu ci toogul tamit newuñ concours ba du am, mais nam waroon a doxe du doxe. Pour waxal la ne la xaali kooku nag moom la jox mu jiite Modap.
Ah.
Yaa ngi may dégg ngoone?
Koko jiite mu daal.
Kooku moo jiite Modap.
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Ousmane Sonko moo xalaat ni fii ñu jëm dañuy gagné. Ousmane bi mu yàggee wax dañuy gagné, mat na 2 at avant muy gagné élection yi.
Effectivement.
Élection yi fii ñu jëm, bi ñu génne 2019, daf ni 2024 dañuy gagné premier tour. Mu ngi nii, kii moo ko jàngal alxuraan.
Ndeysaan.
D'accord.
Dañuy gagné premier tour. Ci la woo kii ne ko léegi bugguma ni ñuy doxale depuis 1960 ba léegi ak kilifa diine yi, foo jëm la ak ni ñuy doxalee kilifa diine yi, ni ñuy doxale ak kilifa diine yi, dama bëgg mu changer. Dama bëgg daal diine ji saf, diine ji, waxul diine l'islam rek de, diine ji saf ci état bi.
Ah.
Moo xam catholique la, moo xam catholique la wala jullit la wala lu wala protestant, boo nekkee sénégalais te tënku ci benn diine, war na saf ci état bi.
Moo tax it saf na ci sàpp de.
Ah, wane na
Saf na ci sàpp.
Parce que bu ci saful, ah,
ko ci ministre de l'intérieur, wane na ko ci ministre de l'intérieur ki ko yore c'est un chrétien te ma
merci, voilà,
Et d'ailleurs am na sax ab commission
ngay liggéey.
voilà.
boo xamante ne loolu lañ ko jagleel.
Waaw.
Est-ce que loolu lay dem?
Commission boobu nag, commission boobu nag ci lii la juddoo, waaye tur wi Diomaye moo ko créé.
Waaw. Ah. Mooy
Modap,
Kenn du moom.
Modap.
Modap moomu Modap, mouvement des doomu daara.
Hein.
Te doomu daara
Kenn du moom.
Gis nga booy bu bon, maa ngi koy jéggalu président, kenn du ne booy bi,
patriote.
Oui.
waaye président fi muy xalaate da nga naan kii est-ce que sax moom nit la wala du nit? Parce que Modap ñi ñu teg ñëpp xalaatuñ ko woon. Dañ doon xalaat naan nañ ko tuddee neneen, nañu sóoraale tarixa yeeg yooyu. Mu ne leen waa mais écoutez, tarixa yi du balaa ñuy nekk xalif général dañoo jàng alxuraan. Ñu ne waaw, mu ne alxuraan ku ci jàng da ngay jaar ci daara, kon nañu jël doomu daara. Kon ñi fi nekk ñëpp jiite tarixa yi ay doomu daara lañ.
Tigi.
Ñi fi jiite yëpp église yi ay doomu daara lañ.
Tigi.
Waaw.
Dafa am daara yi Isa ak daara yi Seydina Muhammad.
Tigi.
Mu ne nag léegi merci, merci.
Waaw, ndax gis nañ ñu bokk ci jàngu bi ñëw bokk ci mouvement bi.
Léegi nag ci foofu la jaare nag ni nañ tudde Modap, mouvement des doomu daara.
Macha Allah.
Moo am ay chrétien, am ay jullit, ñu seq ko ci suñu biir.
Kenn du juma.
Ñu ngi xaar kenn jiite ko.
Ñuy xaar nag insha allahu kenn jiite ko wala groupe jiite ko,
Kenn du macha Allah.
Mhm.
nga xamante ni danañ mën a xam nan la ñuy doxalee këru diine yi. Dana mais la preuve tey bi ñuy classe Diomaye ak président Ousmane Sonko, dafa obligé rek génn dem Touba Ak Tiwaawan, mais lim leen préparé loon, bu ñu bàyyi woon ñu tëral li ñuy tëral ba pare. Bis bu ñu leen présenté li ñu leen pareel, danañ xalab ñi fi mos a jaar ñëpp. Mais nag may ñu leen fu ñu yàkke nag, ñu ne kon nañ dem seeti Touba, dem Tiwaawan. Tey mu ngi fas yéenee dem ci jumaay Omar yéen jullee fa.
Yooyu yëpp ci xeetu na saf sàpp diine ji.
Waaw, da ciy saf. Mais ñun gëmuñu lu dul diine, ñun amuñu lu dul diine, te mu boole koog nag discipline. Bëri na ñuy wax Jomaay moo leen ëpp xam-xam, moo leen gën a jege jàll Yàlla. Bëri na ñuy wax naan ay sëriñ leen di wootewu sëriñ. Man gëm naa tariixa sëriñ Babacar Sy lañ ma tudde, mais bëri na ñuy wax laa wax Ousmane Sonko mën na leen a yeesal. Waaw, man maa la ko wax tey, wax naa ko nag, am kilifa yu mer ba wax yu dépassé, mais li ma wax du dañ. Buñ demee ci wàllu jaamu Yàlla, li Ousmane di xiyaam duñu ko xiyaam. Xiyaam mooy nga toog ba 2 heures jot, 3 heures, nga yeewu, bàyyi sa soxna, bàyyi say nelaw, di naafila bañ ne allahu akbar.
Ak heure boobu ni nelaw.
Ak heure boobu, te heure boobu boo ko ci waxee mu ne la ak la cay xew yëpp.
Ah, à tout moment problème.
Pape, laaj ko Pape Ousmane Ngoné xale la.
Ma ne ko ci imam, à tout moment problème day am heure boobu.
Ñu ne nga wax ñu heure boobu.
Ah, wax ñu heure boobu, waa kay yow lañ koy laaj.
Li ci ñëpp xam rek.
Waaw, mais nee ko naafila la, mais déedéet, bul daw, bul daw, nee ko ñaari naafila am.
Ah, ñaar.
Naafila julli.
Ñaafila julli.
Ak naafila jàkkaarloo.
Ak naafila jàkkaarloo.
Non, imaam moom lan moo tax ma bëgg la.
Ah, mais jàkkaarloo bi naafila la.
Ndiaye.
Naafila googu, gis nga naafila googu. Dinaa la ci dollil xam-xam, déglu leen foofu nag.
Surtout bu daganee.
Tey laa leen di jox Exclusivité.
Waxal ñu xam ko.
Day dagan.
Diine la.
Day dagan.
Waaw, diine la.
Gis nga naafila googu, foo ci mënti toll.
Waaw.
Na bu yaa may dégg.
Waaw, ñu ngi lay dégg, foo ci mënti toll, waaw.
Directeur.
Naafila googu, foo ci mënti toll, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko.
Waaw.
Moom naa fi legee ko yëngal, waxal.
Wuy leen.
Foo ci mënti toll, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko.
Ci ñaar yëpp.
Jarul sax ku góor ki di xaar ba egg ci benn diggante di tal Diggante boobu mën na koo bañ a tal.
Waaw, mooy la ñuy jàng.
Mais bu jàkkaarloo amee rek, ñaanal Yàlla.
Naa fi la jàkkaarloo gi.
Ñaa fi la jàkkaarloo face à face.
Imaam, yàlla nañu Yàlla.
Mais imam, yow li ngay wax ni Pa Assane Seck xamu ko.
Loolu mbóot la.
Am kay.
Ah, loo xam ci naa fi la jàkkaarloo yow?
Ah, ba ma cay ne.
Ah, ba mu cay nekk kon nekkatu ci.
Waaw, leer na. Xulil, xam nga wuy kii Baye Li ma nelaw bëriwul.
Imaam, waaw.
Yàlla dogal na ko ñaar rakk yooyu, ñaar rakk, 3 heures, 4 heures du matin yooyu. Ñaar rakk ya, ñaar rakk ya.
Dañ ko laaj benn Mais yëpp mën na nekk, mën na doon ñeenti
Ñaar rakk ya, ñaar rakk ya.
Eh, jëlal dars bi, jëlal dars bi, nga ne dañ ko laaj kan?
rakka. Mën na nekk ñeenti rakka.
Ñeenti rakk.
Waaw.
Ah, guddi gi.
Waaw.
Mën na nekk ñeenti rakka. Rakka boo kàbbar sëlmal ko.
Waaw.
Ah, waaye Oustaz.